Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 14 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru octobre ci atum 2023. 14 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla nangu nu nangul, yow yaa aji dégg ji te aji xam ji. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Kii sàkku xam-xam, biir yépp a koy sàkkul njéggal, ba ci jën yi nekk ci biir géej. Xadis bi Ibnu Abdul Bar génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, wa inna taaliba al ilmi yastaxfiru lahu kullu shay, xatta alxiitaani fi lbaxri. Axrajahu Ibnu Abdul Bar. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 46 simili. Tisbaar 13h17, benn waxtu wu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili. Gee 19h52, 7 waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h01, 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 18h37, 6 waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.